Bismillah, wutal xale yi liggéey day du yomb ci président Macky Sall de. Déedéet, tribune yéene kaay ne kaay leen nag ñu jaaraat ci 140 milliards yi nga xam ne nag moo jóge ca Prodac gale ak ANPS ak DER ak wutal xale yi liggéey mi lé. Waaw, dama ne la kër yi nga xam ne ñoo nekk ci biir gouvernement bi lé, corps de contrôle état bi war nañoo càmbar nag yorinu agence yooyee. Looloy dëgg de. Yéene kaay gi ne dama ne la xam nga gis nga Prodac bi, waaw, lu tolloo 100 ci ay milliards day la ñu fa dugaloon laa la wax, budget wu 100 milliards. Allahu akbar, la ilaha illallah, ngir daal di aménager nag lu tolloo 30,000 ci ay hectares. Ah waaw, bu ko defee lu tolloo 300,000 ci ay xale day danañ leen wutal liggéey fii ak 2024. Dama ne la gis nga Prodac googee, waaw, est-ce que la nga xam ne loolee lañ ko sasoon day wàccoon ak moom? Yéene kaay dee média gi ne waaye ANPEJ lan la def ak 10 milliards am, Prodac lan la def ak 100 milliards am, DER bi lée ak 30 milliards am lan la ñu def ci wutal xale yi liggéey ak jigéen ña? Waaw, dama ne la Prodac beeg DER beeg ANPEJ googee, waaw, boo leen dajalee lu tolloo 140 ci ay milliards, 140 milliards ngir wutal xale yi liggéey laa la wax. Tribune yéene kaa ne te gis nga wutal xale yi liggéey yooyee, waaw, candidat yi nga xam ne jot nañoo jaar ci palais bi yëpp mës nañ koo yëngal, waaye amu ci kenn koo xam ne kon wutal nga ko saafara laa la wax. Maar day taali. Au contraire, xale yi kay booy xool ba ci biir sax li ñuy dund saay bu ñu xëyee day gën di tar. Maar day taali, la ilaha illallah. Jeunes yi, waaw, day gën di miti. Sur Quotidien wutal xale yooyee liggéey day moo dafa sa track la. Macky Sall day daa bëgg mbir mi gaaw, ndax lu tolloo 450 ci ay milliards nee na ci 3 at yi lée moom la ca bëgg a def. At mi lee rek laa la wax, at mi, waaw, lu tolloo 150 ci ay milliards la ca bëgg a def. Critique yéene kaa ne lu tolloo 450 ci ay milliards day la diggee ngir liggéeyu xale yi. Dama ne la gis nga milliards yi daan nar a tàbbee ci géej naaw ca ngelaw ga la nar a def laa la wax ni may ay kuréel yu dul jeex ngir wutal xale yooyee liggéey, ay programme yoo xam ni kon nañ koo jagleelee nag xale yooyee mooy jeexal budget wu réew mi lée xaalis bi te kenn nag mësu leen a lëmb fan la seen liggéey toll. Nguur gi ak nguur yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu day, waaw, ni ñuy doxalee nag wàllum wutal xale yi liggéey yooyee daf yëngal làmbatu la, wàllum tâtonnement wala sax ñàkkum gis-gis koo xam ne kenn xamul lii lan la, manque de vision. Ole Macky Sall ci boppam kon daal di indi am gis-gis gu leer, waaye dafa ko de séddale ay enveloppe daal lay def, te boo sàgganee mbir mi du jur dara lu dul ay erreur donc, te erreur nag boo xasee ba am rek am na horreur la, horreur la. Tribune yéene kaa ne gis nga wutal xale yooyee liggéey day ñoom daal dañuy diggee rek, promettre, toujours promettre, dañuy diggee rek, diggee rek. Président Macky Sall discours barki dee boo njaay bi lee, waaw, diggee na fa ay diggee yu doy waar doy waar te bari lool. Macky Sall dem na ba ne gis nga DER bi, jeune ak femme, ANPEJ, ADEPME, FONGIP, ku ci nekk di nga am représentant ci guichet unique ba muy defar. Yéene kaa gi ne boo bëggee dégg rek gis nga pour nga créer ay emploi laa la wax, sa mbay di agriculture ci boppam kon dafay dox daal di baax. Ñoo am ay usines yoo xam ne kon ñooy transformé suñu fruits ak suñu légumes yi la nga xam ne ay junni junni ci légumes yeeg fruits yi ci boppam laa lay wax nii dañuy nëpp ak bu ne ci biir réew mi. Le témoin yéene kaa ne 450 milliards yu président Macky Sall yi lée ngir créer ay emploi. Waaw, ay boromi xam-xam ci wàllum koom day génnee nañu lu defuwul li de fa weñ ngi demee ca mbànjaxaan nga génnee nañ ko, parce que Mansour Samb mi lée économiste nee na jubbanti nag ci wàllum budget gi nga xam ne dañu koy def day xam nga lan moo ca nar a ama am na yeneen i secteur yoo xam ne ñoo nar a dund na crise ak ay blocage mardi ci ay département ministériel yu baree bari sax. Waaw, nekkul ne ak budget la ñuy créer emploi laa la wax, non, waaye secteur privé fort looloy dëgg de. May sa baabu jàngalekat la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na gis nga DER beeg ANPEJ beeg ADEPME ak yeneen i banqaas yëpp dañ leen a waroon a seeyal def leen benn ba pare nag war nañ leen a auditer xool milliards yi nga xam ne moom lañ def ca kër yooyee ana fan la milliards yi jaar. Mamadou Lamine Diallo day ci Direct News, waaw, nee na nguuru Macky Sall gi lée daa dalee de mënul de wutal xale yi liggéey mënul, incapable. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay ne Macky Sall xam leen ne daa dalee échoué na ak fipp gi nga xam ne kon ndaw yi fipp nañ ko ni lée te loolu dafay jëlee nguuram. Looloo tax ba Macky Sall ne saax daal di dem di lebi ay 100 milliards te naru koo defee dara lu dul lal ko ci wàllum politique ak mbirum parparloo donc xaalis boobu naan 5000 enseignants ak 65 000 jeunes yoo xam dana la wutal liggéey ñang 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 patiti patata. Mamadou Lamine Diallo day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall dafa lajj ci bourse familiale bi lée benn ñaar dafa lajj ci deeram bi te deer ba ca boppam lañ ca war a def mooy auditer ko. Mamadou Lamine Diallo ne te gis nga suñu gaz naturel bi lée c'est doo ba commencé na gaa yaa ngay paccoo gaz naturel ba de mar di daali. Waaw, parce que xoolal ma Cheikh Tidiane Gadio naan ñin opposition bi dañoo war a ñëw ànd ak Macky Sall xeex ak wàllum jihadiste yi. Samba Kouré Ndiaye ginaar ak ne na Vox Populi ne parquet national financier ba day, waaw, Forum civil ñoom Ibrahim Seck daal dinañuy toj yax ba nag expliqué nan la machine de guerre boobee war a mel. Loolu dëgg ngir xeex ak wàllum wuyu gi nga xamante ni nii kon ñu ngi koy def ci suñu wàllum koom-koom gi le ak wàllum xaalis bi, grande délinquance économique ak financière dañ ko war a xeex de ci ña fa war a nekk nan lañ war a mel wan kattan la kër ga war a am kalaame bu duggee di recours. Birahim Seck Forum civil day jox na ay ngànnaay parquet national financier boobee de. Direct News ne tuuma yi ñu lal kon ci ndoddu Teliko Madiambal Diagne day génnee na ay.
Ay firndeem de. Sénégalais nag fi mu nekk nii la ñuy laaj mooy na leer. Bu dee Madiambal Diagne nag loolee mu wax dëgg la, juge Liko mi daa war a teggi kon yéreem ba teg ne la. Bu dee nag Madiambal Diagne li wax amul, justice yat ba daa war a dal. Te kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal yii, waaw, ñoom it war nañoo liggéey ngir dëgg gi leer. Li leer ba leer mooy milliardaire bi de jege Macky Sall ak Marème Faye di Abdoulaye Sylla, waaw, ay mbiram li muy xeeñ neexul de. Mar de daanaka ay weeri weer a ngi ni la Abdoulaye Sylla nga Amérique. Benn jege ñaale homme d'affaires bi ne fan ngeen bëgg mu nekk, comme que nguuru Sénégal gi moo jaar ci DSCOS, xëy benn bis rek daal di daaneel këru Abdoulaye Sylla. Abdoulaye Sylla nag ca Amérique la, ci ay mbokkam la ne foofu dee lu mu bon bon dana fa dëkk ci kër de. Waa Sénégal kon duñ xëy rek daaneel kër ga. Laas ne waa Amérique yi ñëwati nañ ci kaw Sénégal de mar di parce que ñoom daal lañ bëgg mooy góor jigéen yi la ñu delloo leen seen ak ak seenu yelleef fii ci Sénégal. Eh way Samba, Mamadou Salif Sow, waaw, nee na Macky Sall daal waxoon na ne tànk mi ngi ci réew mi la wàllum góor jigéen moom fii du fi am. Le Quotidien yéene kaa ne xeex ak wàllu garab yi nga xam ne dañ leen di gorte Casamance la, xeex bi am ci bois ven bi doy na waar. Gambie day fa la trafiquant yi di dem te ñaari réew yi kat dañoo tale de, mënuñ ci dara. Enquête yéene kaay ne yorinu suuf si day Sénégal gi lé, waaw, mais jàppal bàyyi li am ci suuf si bari na de. Dama ne la ministère de l'Intérieur daal dinay xam ne lu tolloog 300 ci ay conflit foncier am na ci réew mi laa la wax. Xoolal ma dossier Njaayel gële moo gën a doy waar, gën a miti fuuf dossier Ndengaleer nga xam ne Frank Timis mu Aliou Gaz tudd nañ ko ca. L'Observateur day seex na waxtaan wu rëy ak Serigne Saliou Thioune mi la ci waajaayu 17 avril bi. Waaye nag lu jëm ci ñu booloo nekk benn nag ñoom Aïda Diallo ñëpp njabootu Cheikh Béthio gi, waaw, sëñ Sall nee na lii dee la ma sëñ Cheikh sant dimanche ji ñu génn te maa nga ca te gëm naa ne booloo nekkat benn ba dana am. Dem naa ca làmb jë laase face à face ba dee daa mujj yàqu laa la wax, parce que supporteru Ama Baldé, waaw, dama ne la ñoo yàq xew ma daal di bloqué tamit Modou Lo mi la. Vox Populi ne jàkkaarloo mi waroon am ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo day, waaw, fi dënkee ko mujj yàq de la violence mar di Italie. Tribune sox, waaw, ne Modou Lo day daa tardé, Ama Baldé daa mujj gedd. Waaye nag ak lu mbër yee gedd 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 gedd, ñun moom suñ pétrole bi moom duñ ko gedd mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.